في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Sunu bokk yi nga xam ne ñoo ñëw tey ñaan sunu soxna Alaaji Magay may Gay jiite ko. Kon noo koy sant te di ko wax ne neel Sëriñ Fallilu jotaay bi day defar na boppam, ndax gaa yu baax yi nga xam ne ñoo toog, ku ne bëgg na ko am sa bés, dañu ne toog fa tabarakallaahu li waroon ci bés yëpp def nañ ko. Na dala xeram tey ñaan nag Yàlla defal ko ndam ci sa bi nga xam ne moom la boole ñaari doomam bi.
Ñuy rafetlu jotaay bu baax, waaye nag dañuy sàkku rek ci jullit yi fi teew ñu bokk ñaan ci sëy bi, suñu borom barkeel ko te lafal ñu ci cat, ndax li yàq léegi dafa ëpp liy defar. Nañuy jiital ñaan ci sëy yi, nañ ciy jiital, ndax ñëw na fi mu war a ñëw, amee na fi mu war a amee it, defal nañ ko lépp ci tofaluk ñaan. Ñi ngi sàkku ci jataay bi ak jëmm yi fi teew yépp ñu defal leen ñaan sëy bi nekk sëy bu barkeel, may leen njaboot gu gudd fan, te ñun ñii ñëpp fekk seen njariñ ci barke Serigne Touba. Ñi ngi jégalu bu baax a baax nag, xam naa wax ji moom dañ ko xawta mën a lool, waaye daal sant nañ bu baax a baax, ndax ak yëg la, ndax ma nga nekk ba Espagne woo ñu ni dem leen teewal ñu fa, jëmmalal ñu fa. Loolu rëy na ci ñun loolu, wax dëgg Yàlla. Ñi ngi leen di siyaare yéen ñëpp, ñi ngi leen di siyaare. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Damay ñaan Yàlla li sëriñ bi wax rek moo ci nekk. Ab sëy moom ñaan ci sam borom ba def ca jàmm, def ca njaboot gu barkeel ci barke borom Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Yàlla nañu ko buur Yàlla defal ci barke Sëriñ Tuubaa. Liñ ci bëgg Yàlla nañ ko jëm, Yàlla nañ fekke njariñu njaboot ga, Yàlla na ci Yàlla def njaboot gu barkeel ci barke borom Tuubaa. Sant nañ, gërëm nañ nag, sant nañ, gërëm kilifa mii nga xamante ne bi ne ñoo koy ron ba sam borom bi indi ñu fi ban koy def xamuñu ko woon. Kon su ko Yàlla dogalee ban ñëw bis bi tedd bii ñu defe ko ni, kon sant dong lañ fa war a. Kon nag sant nañ, gërëm nañ. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ba mbooloo mu ko fekke woon, Yàlla bu kenn manqué bu déwénee ci barke borom Tuubaa. Ñun ñëpp Yàlla nañ teew. Jërëjëf jëf, sant nañ, gërëm nañ.
Cheikh Mountakha Bassirou yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci barke Cheikh Mountakha Khadim. Ah, xanaa cant gi moom sëñ Bara rek laa koy jéemee, ndax day kilifa gu baax ku woyof gu nekk taalibe boo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu ngi ko ñaan fan nu gudd gànd ak wér, di ko ñaan soxnaam yi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, ñu yàgg ànd ak moom ci liggéey bi muy liggéey Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi ñaan Yàlla dara gi Cheikh Mountakha Bassirou, lépp loo bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa Yàlla na ko ànd ak njaboot mbokk taalibe yi, nga yàgg fi lool te ànd ak wér, barke Cheikh na Cheikh Ahmadou Khadim. Jërëjëf boobu, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Benn bi mooy Seydou mi sama wëllëre di sama xarit, ñu juddoondoo ci benn koñ, màggandoo, duggandoo école, ba Yàlla def moom mu nekk maître tailleur, man ma nekk enseignant. Man maa ngi tudd Bouba Sankharé. Di wax ci beneen boor si mooy booru bopp, moom mooy Marème mi ak li ma saq ak moom ba muy sëy ak Seydou, mu nekk sama xarit. Donc am na yu bëri yoo xam ne war naa ko see mun a wax, mais xëy na jotaay bi du ko permettre. Mais fi may njëkkee mooy Seydou mi ak ay laabiram ak gëm Yàllaam, ndax munoon nañ koo bëgg mooy lan na ñëw Kaolack fekk ma fa, mais nee na ak confiance bi mu am si docteur Mboup sañul loolu, nee na mu jébbal ko lépp. Teewaayam fii nii physique la rek, taaral bis bi la. Bis bi taaru na ba pare sax, ndax bés boo xam ne surtout Sëñ Tuubaa mi ngi toog, taaru na ba pare. Mais xëy na bu ñëw ñu laaj ana Baye Dia, loolu moo tax mu teew tey. Xam ne moom mu ngi ci à cœur ouvert, moom moo ko bàyyile di renouveler confiance am encore ci yow. Yaay yaama nee na ko bés bi mu ñëwee ci kër gi ba léegi amu fi dara lu ko métti, mu ci yaayam, mu ci yow, mu ci ñi nga xam ne ñoo nekkaat ci kër gi. Mu lay sant ci loolu, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla objectif yi nga xam ne moom nga am ci àdduna bi ak yi nga xam ne ci yoonu murit bi la, yal na Yàlla def nga atteindre ko. Loolu kàddu yooyu la woon. Beneen bi mooy di sant Marème tamit, di ko gërëm, ndax Marème, Seydou nee na moom moo ko yoreel, waaye Marème yorelu ko dara, sëyal na ko sëy bu rafet. Xëy na àdduna moom ay nit bu ñuy ànd tàqalikoo dina am dee te sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla bant yi mu am yëpp yal na leen Yàlla barkeel, yal na leen Yàlla def ay mag yu barke. Sëy bii nii tam nee na mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla def ko mu nekk benn sëy, Yàlla jubale leen, barkeel leen, may leen si njaboot yu barkeel. Ñi nga xam ne ñoo teew fii yëpp tamit, bu ku ci indaale woon bàkkaar, yal na ko Yàlla jéggal, Ku fi indaale woon tawat, yal na ko Yàlla saafara. Di ñaan Yàlla ñun ñëpp nan lañ fekkewaat fii ngénte li, ñun ñëpp ñu teewaat ko. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kàddu yooyu lañ ne woon na ko fi yëkkati. Xëy na Touba nag moom ñëw fi di wax ak kàllaama bi da ngay am jafe-jafe, ah docteur, waaye waa jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi. Waaw, kii suñ xarit Sëñ Muntaga, ñu ngi ànd ak tamit Pape Diassé, ñu tamit ay wëlëre Seydou lañ, ñoom ñoo bokk nekk ak ñoom ci marché ba. Waaw, vraiment ñoom aussi bañ ko yëgee mënuñoo ñàkk ñoom, moo tax ñu ñëw gunge Seydou ci ñu teewee affaire bi daal. Donc jërë ngeen jëf.
Xataloo ko lu may téye ko rek te xam ne yaa ko war a téye. Nee na mi ngi lay sant ndax jamono yi nga xam ne ci seen waajur yi nekkee, waajuram ci boppam di soxna Astou Gueye wax na ko ngërëmam ak cantam ci yow laata mu ñibbi fii des fi ñëw fii Touba tëdd. Kon nee na mi ngi lay ñaanal ci barke maam mi nga xam ne ci ngeen bokk ak borom Touba mi nga xam ne ñoom la doon liggéeyal. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla wéral sa cër, sa njaboot yàlla na toog ba aw la, te buñ lay aw nañ la aw ci li nga xam ne moo di diine ak ci yoonu Sëñ Tuubaa. Nee na mi ngi lay sant bu baax. Loolu la ma jottali na naa la ko wax.
Ba sama rak di bëgg si doomam. Waaw, ñoo bokk nekk ci marché ba ba ñu toll nii, ba suñ jooni Yàlla tey ak ñoom ñi ñoo nekkoon ca marché ba. Xamu woon bis bi te bi may ñëw fii it xamu woon ni moom doomam la ñuy jël ñaan si. War na Sëñ Tuubaa, war na Sëñ Tuubaa. Waaw, kon nag sama borom ba rafetal na bis bi ba pare dëgg-dëgg, parce que ñu musuma xam lenn ci ñoom loo xamante ne bi lu ñaaw la, te suñu place bi benn la woon ak ñoom, ñu nekk gone ndoo ba suñu doon Yàlla tey jii. Kon lii sedd na xol, sama xol bi sedd na trop, te mënuma ñàkk bañ a wax lii. Waaw, ndax boo leen fekkee fii mu demee woon noonu nag, kon su ma ñëwee war naa ko mën a wax. Waaw, sant naa leen trop te gërëm leen. Jërëjëf, jërëjëf baax.
Siyaar bi ak nuyoo bi Sëriñ Muntaxa, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu tamay ko ak wér, ba lépp lu mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu def ko ni mu ko bëggee. Di tàmbali sama nuyoo Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Mamor, xam ne mooy kilifa jataay bi. Demee nag kàddu yu néew rek lay doon, muy bàyyi ko ci ñaari anam. Anam bu njëkk bi mooy anamu dëkkandoo, ci laay waxee ci Sëriñ Balla Mbuub mi. Dëkk gi nga xam ne ñëw na ko dëkk ak ñun, muy dëkkandoo goo xam ne dëkkandoo gu rafet la, ndax dëkkandoo gu rafet moo tax ñi fi teew ñëpp man fee teew, ndax mënoon ngeen a ñëw fekk ko fi moom mii ak ay bokkam te du ngeen gis ay dëkkandoom. Dëkkandoo gu rafet nag moo tax dëkkandoo yi man fee teew. Kon maa ngi waxee ci kàddu dëkkandoo googu, ndax moom mii fii mu ne di Saam Njaxate, ku ko fekk da ngay jàpp ne suñu biir kër gi ñooy ay sëriñam. Fekk ne daa jàpp ne fu kook Sëriñ Tuubaa nekk rek kooka moo ab sëriñam nga. Moo tax mu jàppee ñu ñun nam jàppee ab sëriñam. Waaye ci waa kër Sëriñ Basiiru ñi la bokk, waaye boo ñëwee Njaxate, bu ñu la waxut ne Njaxatey sëriñam doo ko xam. Kon kooku rafetal na lépp. Mooy wala fi di wax ne kuy wax ne sama teenu dëkk rek laay naan, mën naa am aw marxal sax na laa rey, ndax léeg-léeg mën ngaa dem ci beneen dëkk boo xam ne da nga fekk teen te fekk sa teenu dëkk sori na la. Kon loola day mel ne kon loola moom xam na ko, ba tax ne fu mu fekk ndox mu sell rek te sobaat Sëriñ Tuubaa mu ndox moom mu dëtam ca moom ngir wut ngir sàkku ca barke. Kon loola moo ko indi fii, moo ko jaxase ak ñun ñi. La ci des itam mooy ak dénkaane rek, ndax lu mel nii su amee ñëpp di ay jullit ñu teew def ko te Yàlla rek tax ak sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy fas sëy bi. Kon ñi ne koy jox ak ñi ko doon ñaan si war nañ leen am ay kàddu yu ñu leen dénk, ndax doomu aadama dafa wëyëfut. Kon ki yor doomu aadama ba nga ñëw ne soxla naa ko, mu ne la jox naa la ko, kooku dalaa sas. Ñaari gor nag bu ñu dajee, as gor ne bëgg naa, as gor ne may naa la, war nañoo sàmm ñaari kàddu yooyu. Sàmm gi mooy li sëriñ bi daa wax ne jigéen ñett rek moo koy yor, muy jàmm ak sutura ak teraanga. Ndax jàmm mooy tax mën a nekk ak yow, sutura mooy tax mën a nekk moroomam, teraanga lu ngeen am ngeen bokk. Te wut si jigéen ñu jox la ko nga fekk ca la nga bëggoon nga yor ko, du njàmbaar. Ndax loola moom dafa neex la ku ne mën na ko. Maanaam tàmm si jigéen ñu jox la ko la nga ca doon wut nga fekk ko ca, dañuy wax ne du njàmbaar. Luy ak njàmbaar mooy nga fekk ca leneen loo xam ne foogoo ko ci woon, nga góorgóorlu nag ba yor ko ca loola. Loolu mooy ak njàmbaar. Nga am biñ la ko joxee fekk nga ci leneen loo xam ne bi nga koy wut si foogoo ko ci woon, Waaye nag kon njàmbaar gi mooy nga góorgóorlu ba yor ko ca loola. Ndax soo ko wàcc, soo ko bàyyiwaatee, kon njàmbaar amu fa. Ndax loolu moom ku ne mën na ko. Yor jigéen mu mel na ko neex, ngeen ànd di mel na leen neex, ku ne mën na ko. Kay jàmbaar dëgg nag mooy kay yor jigéen nag fekk ca la ko neexut mu fas yéene ànd ak moom ca loola ba loola dañ. Ba bu loolu dañu nag mu mën koo muñ. Loolu mooy koy li ñuy yëkkatee nit di ko joxe nit di ko wóolu. Ndax jigéen day koo xamante ne bii Yàlla daf ko manquil ci wet, manquil góor ci wet, ñu war a mottalante. Kenn ku nekk nag la nga war a mottalante sa morom, nga mottalante ko sa morom. Dañoo xam ne daa am ku ñëwoon ci Serigne Touba di wax ak moom, fekk mu sóobu woon ci yoonu Yàlla, ne ko: "Man kat sëriñ bi, dama bëgg a bañ a denc soxna, ndax lii ma nekk daal wóoluwu ma ne bu ma dencee soxna mën naa ci am, danaa ci am doom joo xamante ne bii bu ëllëgatee li ma nekk dana ci nekk. Kon naa wiit ci lii rek, ndax bu ëllëgatee dara bañ maa lëjal." Sëriñ Touba ne cell ba mu yàgg, mu ne ko: "Boo ko defee gën ñëpp, ndax ku def lu ñëpp defut da nga gën ñëpp." Mu dem ba mu yàgg mu dellusiwaat sëriñ bi ne ko: "Maa fi ñëwoon yoon boobee, waxoon loolee, maa bëgg a waxaat li." Sëriñ bi di ko déglu. Mu ne ko: "Damaa toog ba mu yàgg ma xam ne kat la ma waxoon dama caa bëgg a génn." Mu ne ko: "Lu mu?" Mu ne ko: "Damaa waxoon ne damaa bañ a denc soxna ndax ma yegg ci sunu borom. Léegi nag damaa bëgg a denc soxna ndax damaa tiit ne mën naa am maa ngi jëbu mag, te xëy na su ma fi faatu du ma fi bàyyi koo xamante ne bii li ma nekkoon dana ma ci mën a wut ba noppi di ma ñaanal. Kon dama bëgg a denc soxna am ca doom joo xamante ne bii Yàlla dana ma ci may loola." Sëriñ bi ne ko: "Boo ko defee nga yem ak ñëpp." Mu daal dellu. Yàlla dogal, Yàlla natt ko mu denc soxna. Soxna sa melut na mu bëgg. Mu ne: "Lii bu ma ci wéyee mën naa mu yóbbu ma sawara, wala yaasu billahi, ndax mën na maa séq ak moom loo xamante ne bii du doon lu ma war a séq ak moom, ba sunu borom mën na ma cee topp, bàkkaar dama ci topp ba yóbbu ma loolu, kon naa ko wàcc." Ñëw sëriñ bi wax ko loolu, ne ko: "Man kat maa fi ñëwoon daaw jéeg, ñëwaat fi daaw, ñëwaat fi ren. Waxoon loola daaw, daaw jéeg, waxoon loola daaw, waxoon lii ren. Damaa watoon soxna, waaye soxna sa melut na ma bëgg, ma bëgg koo bàyyi nag te fi te dellu ca la ma waxoon nag daaw jéeg." Sëriñ bi ne ko: "Boo ko defee yem ak, boo ko defee yées ñëpp." Waaw, kon ñett yooyu, gën ñëpp, yem ak ñëpp, gën ñëpp, ak yem ak ñëpp, ak yées ñëpp, loolu day ñett baat yoo xamante ne bii lu sëriñ bi tënk la. Kon la gën nag mooy digg dóomu. Digg dóomu mooy fexe ba li doomu aadama yi nekk te Yàlla bind na ko muy sunu nature, mënut a ñàkk, ñu jaar ci yoon woowa rek te bañ a.
Ñëpp wax sëñ bi Yàlla na barkeel.
Amiin. Amiin. Allahumma amiin. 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 Allahumma amiin.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا.